Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale génn ci seen revue de presse. Tel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan mbay si mu leex yu gonjox ma wax leen li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne allah ku bër duma leen nëbb leen lépp laa leen tegal ci table ji déglu. Yooyu yoo ndeket nit mën naa toog di wax nga naan ay waaye nit na diw la muy wax la yow yi kàddu yi dara du ko dindi kontaan te naan ci yi kàddu nit gënu koo dëggu. Fekk na yooya kàddu dara du ci dëgg. Da ngay seet lii rek, xoolal kii li mu yàkk borom ñaari tur yi ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi naan man kay man mii moo ma jaaxal. Ah, libération yëgle kaay de ndekete yoo waa ji ah double vie ci jëm boppam la yor yow. Eh waay ndaw Samba, eh waay ndaw Samba di ñu nax. Xoolal nag yow ci ab émission moom ci jëm boppam laa la wax ma ngay félicité ak di encouragé ñi nga xamante ni ñoom ñoo di takk der yi, te ba pare naan nañ neutraliser li nga xamante ni moo di réseau bi, nañu jàpp ñëpp, ba pare di naqarlu mbirum wàllum contre nature acte bi waa te naan lii dara da cee baaxul. Xanaa xamoon ni lii jafe-jafe santé publique ci jëm boppam lay jur ci réew ma askan sunu gaal. Ñëpp gëm ko yow te naan te dëgg dëgg waa ji jàmbaar la, fekk na yow furaas. Man de waa ji jaaxal na ma. Ah, Souleymane Fatou Ndaw, man nag lu tukku loog yokk Fatou Ndaw gi ci aw turam man lii ma jaaxal. Xëy na sax tur wu lool du ci dara, ndax déegoo lekk nga amu tur jël sa turu yaay taf ca lool du dara, waaye man daal Souleymane Fatou Ndaw mii jëf na jëfi Fatou. Te kat yëgle kaay gi de moom ci jëm boppam laa la wax ne guwam xam nga ñan la, mooy xale yu góor yi nga xamante ni laa la wax dañoo taxaw tem ci am doole, xale yu góor yi nga xamante ni dañuy soog a juddu. Waaye ndaw Samba yow, gone góor yi dëgër kooj mooy les hommes mûrs. Yëgle kaay gi ne Souleymane Fatou Ndaw ne moom ñii ñoo di ay guwam. Eh waay ndaw Samba nara bon. Moom góor jigéen bi ma ngay jéem a justifier nag ana lan moo ko dugal ci wàllu wile, lan moo tax muy joxe boppam ñu koy tëddee, rawatina mu koy jox góor ñi. Ma nga naan bi ma nekkee mineur dañ maa sàkk woon lii de la xamle. Ku ñëw lay, ku ñëw lay, ay ñun fu nu jëm ak lii. Li ma la ci mën a xamal daal mooy listam ci jëmi boppam laa la wax moom ay yos yi nga xamante ni ñoo doon jëfandikoo ak moom, liste ba ña ngi koy commencé xam de ndekete wuwi bii bawul kenn. Góor ni léng yëgle gaay gi ne jël ay message d'amour laa la wax di ko envoyé sa moroomu góor, moom te wubi la ay yosam la ko doon envoyé. Ma ni message yi interpellé nañ ko, xool nañu message yo. Te li ci am solo ci jëm boppam liggéey bu am solo bi nga xamante ni moom la ci takk der yi di def mooy waa kuñ ci ngoy des na defi gëstu xool ana ñàkk nga ko séqal, kooko ñu ngoy, kooko ñu gëstu, kooko ñu ngoy, kooko ñu gëstu. Bu yàggee ñépp dinañ leen jàpp. Mbirum Souleymane Fatou Ndaw mii liñ ci mën a jàppe mooy nit bu ko gëm ndax la muy wax gëme ko ndax jëfam. Lii de laa xam man. Kii li mu yekk góor jigéen yi tekete ca la bokk, kii li mu jaajëfale takk der yi ndekete mi ngi leen di daw. Waa baax na. Yëgle kaay gi de am na keneen koo xamante ni jàpp nañ ko laa la wax muy 76e arrestation ginnaaw chute à Rufisque du Stils El Hadji Amadou Dramé. Yëgle kaay gi naan man kii mooy 10e partenaire u Djiby Dramé boo xamante ni moom la ñu jàpp. Waa kon Djiby Dramé mi ndekete infidèle ba infidèle jeex, nit du ko gën a infidèle ci réew mi. Fukki far di aw buubi ndax am na fukki yos. Réew mi toj na, toj na, toj na tasar. Segam góor ñooy wuti far di infidèle, waxantuma la ak jigéen ñi. Moom kay fi mu toll ni tembe jot nañu xoolaat dëkk bi. Yëgle kaay gi naan man doxal waxal ci leneen. Ma ne ko ku wax lii wax la ca des. Ndeysaan am na ñoo xamante ne mënuñoo toog di seetaan ñuy gaañante. Yëgle kaay gi naan man ñaar ñi dañ doon xeex, waa ji sant Guèye di Daouda Guèye ci jëm boppam laa la wax jóg doon àtte. Ay waay, ay waay, ay waay. Libération yëgle kaay ne nanu ko jamee laa la wax moom miti moom mi nga xamante ne moo jógoon di àtte ñaari mécanicien yuy xeex ca këram Marème Mbeng la mbir mi xewee. Naka la jóg dox seen diggante ñu bojj ko paaka mu daal di faatu fa yëllew. Ñu dem seeti keneen. Source ay yëgle kaay de waaye ci jëm boppam laa la wax divorce la def, maanaam tàqali ko ak ki nga xamante ni moo di soxnaam sa mu doon sëyal. Waaye fa mujjee moo yéeme te doy waar, daa mel ni làmmañ waa ba ndaw sa waaye xol ba xel ma bawu ko. Yëgle kaay gi naan man ba mu demee ba xam ne lii moom pexe jeex na ci, mënatu ci lenn tous rien nada. Xam nga nu mu defa dem jéem a taal boppam moom mi am 30 ans. Lii de la tubaab naan le divorce mortel. Yëgle kaay gi naan man moom ci jëm boppam laa la wax simol par le feu moom ci jëm boppam ca Louga. Yëgle kaay gi ne xaru waaw la doon jéem a def ca station Selba ginnaaw 2 fan yoo xamante ni moom la toog daal di divorcé. Ay jafe-jafe néegu sëy la amoon. Yëgle kaay gi naan man ba mu taalee boppam nit ña daw nañ sauvé ko de, mais yëgle kaay gi ne xam nga lu ci ama gravement brûlé, ñu daal di ko yóbbu ca li nga xamante ni moo di ca hôpital ba urgence. Yëgle kaay gi ne waaye mujj na faatu ci ay blessure am. Oh ay waay booy boo demee bu neela lu la indi fii looy wax moo ma jaaxal. Moo ndax jigéen jar na li lée maa xam doxal waxal ci leneen. Yëgle kaay gi naan man ñëwoon ñu wax ci doxal dëgg gi nga xamante ni moom la Bassirou Diomaye Diakhar Faye njiitum réew mi askan sunu gaal, moo xam ñi ne ci réew meek ña ne ca bitim réew, ku ko nangoo ku ko bañ, ku ci am aw carte d'identité muy Sénégal mooy sa njiit. Yëgle kaay gi ne tournée économie ba nga xamante ni moom la amal ca Kolda, waa ma ngay doxantu laa la wax di xool yenn ruq-ruq yi. Yëgle kaay gi naan man taxaw temm ci jàppale leen ci mbay mi. Enquête yëgle kaay de La ma ca gis laa la wax, ma ne ko kuy enquête de yaay xool. Ma ne ko lu mu doon, mu naan ma mooy Jomaay Basiiru ci jëm boppam laa la wax dafa misé ci li nga xamante ni moo di wàllum filière coton bi ci jëm boppam ca Kolda. Ma ne ko mbayum coton ak fa am solo, ñu wëlbati ko waat renégocier waat contrat yo. La sigle kay de Ousmane Sonko ci jëm boppam laa la wax yëkkati na ay kàddu, xam le ne dinañ dàmbaliwaat li nga xamante ni moo di ànd ak waa bloc Yaakaar Teranga. Enquête yëgle kay de li ma ci xam mooy bloc stratégique dëgg la. Libération yëgle kay de reprise du bloc gazier sans contrepartie financière. Ma ne ko nga ne, mu ni ma Petrosen ci jëm boppam en piste pour l'exploitation de Yaakaar Teranga. Maanaam lépp loo xamante ni lu taxawoon lañ sunu digganteeg Yaakaar Teranga des na ko activé waat, moom kay doxal. Yaa ngi doon wax borom ñaari tur yi léegi, xam nga ne li ngay da ngay toj. Yëgle kaay gi naan man moom kay dañoo mujj daje sax toog ni dañuy def ab waxtaan, waaye ba nu toogee waxtaan am na ca benn imam boo xamante ni laa la wax xam le ne benn viwu benn booy boo xamante ni laa la wax mbir mi daf ko sonaloon, mu bëggoon a baax te bañ ne bañ ña ngay jàpp ka ñu njëkk a jàpp bokk na ca moom. Xam nga lii mooy lay wanal ni kenn jot a gëm ci ay kàddoom te booy boobee waa ndekete yow moo tasaare mbirum wàllum borom ñaari tur yi ca Linguère. Ca Mbour géej bàyyee gunu de. Yëgle kaay gi naan man lan mooy jël li nga xamante ni moo di gaal gi ni dañuy tukki. Yëgle kaay gi naan man 34 candidats à la migration irrégulière moom la ñu stoppé, jàpp leen net. Yëgle kaay gi naan man moo am bébé ca biir boo xamante ni 6 weer képp rek dong la am ak xale bu jigéen boo xamante ni 11 ans la am. Seetal lii. Jóge naa ca maa nga ca làmb jë Jóob de ak Liss Ndiago. Yëgle kaay gi naan man ña nga naan ku nekk ngay xas di teg te naan ay bii combat duma ko fowe laa la wax, combat jànq la. Liss Ndiago bëgg cee jaar yéeg ca kaw, Jóob de bëgg cee taxaw daal di fësal dëggal boppam ni moom ci jëm boppam mooy borom làmb. Ama Baldé di xamle ni ki nga xamante ni moo di Franc daf ko yore rawance suñu digganteeg FMI di tànk boo xamante ni tàllalul bankuwul. Te Mbuur géej lii de mooy bàyyi ba jaan dem nga topp ca watit way dóor. Mooy lan? Waa ji jëm boppam nekk na ba tàggoo ak ndaw si muy ex femme mu dem créer ab compte Facebook am bu yees peq ne ca di ko jéem a piégé. Yëgle kaay gi naan man ba noppi daal di ko accusé ni day njaaloo. Ah, ci dëgg dëgg nag man jaaxle na. Ca Kédougou yëgle kaay gi ne ab gaz ni fa mbél am ko ca faatu, am juróom yu ca blessé. Ca dëgg-dëgg wattu leen gaz yi, xool leen nu ngeen leen di utiliser ci réew mi. Askan sunu gaal moo gën a wóor. Mo ngoog say laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel càkkin Diouf. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup à tous et à tous, mbokk yi, xarit yi ak dëkkandoo yi ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi. Kontaan nañu ci yéen bu baax a baax a baax, di wax ni doole jën ndox la, waaye ñun sunu doole yéen la. Saa su nekk rek ñuy am mbégte ak contentement di ko ànde ak yéen fii réewum askanu sunu gaal. Tarkal la ngeen may déglu ci biir réew ak ci bitim réew. Maa leen ko ñaan, commenté leen. Képp ku commentaire ma tudd sa aw tur jaar ca ni la diw maa ngi lay bégee. Ay ca mi noonu, jaajëfal nañu ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay. Maximum de partage gars yi. Yéen ñi ko jot a seetaan, statut leen lien bi s'il vous plaît, ngir ñu gën a jàpp ci li nga xamante ni moo di liggéey bi. Statut leen lien bi ba noppi ngeen daal di ka partager, ngeen commenter également, dina ci nekk lu ama ama am solo. Voilà, donc ñu jaajëfal leen yéen ñi koy seetaan aussi ci groupe WhatsApp bi. Tarkalla kenn du yéen ci réew askanu sunu gaal. Jaajëfal nañ leen, kontaane nañu leen. Ñu dem directement ci classement waaru bi, mbokk yi, moom lañ leen di tàggoo ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf.
Parce que dafa xam ne yaayam du fi toog, day dem, moo tax loolu moo tax mu dal, loolu rek moo tax. Waaw, kontaan nañ, merci, dégg nga. Comme si comme dañoo kontaan parce que lii tam bettuñu de, xam nañu du fi toog, day dem, defu dara, ci jàmm rek lay dox. Ñun ñu ngi si wetam, du tontu, du def dara, ñun ay raqam na, ñu ngi si wetam. Ak waaw, merci, dégg nga.
Voilà, dégg ngeen ko noonu, moom sœur la ci ki nga xamante ni moo di Maam Waalo mi nga xamante ni moom la ñu daal di tegoon loxo. Li tax nag mbokk yi ñu tegoon ko loxo, wax nañ leen ko yéen ñëpp, ràññee ngeen ko, xam ngeen ko itam, mu yenn kàddu yi nga xamante ni doon na ko yëkkati di am ku mu ko doon jokkalanteel, koo xam ne sax nekkul sax ci réew mi. Ci ginnaaw bi itam gis ngeen ki nga xamante ni moom moo di doomam, di ki nga xamante ni moo di Mama Abi, doomam. Waaw, doomam ci jëmi boppam yëkkati na ay kàddu, moom itam wax na ci mbir mi. Waaye isa xam ngeen ni Maam Waalo ci jëm boppam am na yeneen ñaari doomam yoo xam ñoo ngi ca kaso ba, moo tax libre gi mu libre jàmm la ci moom. Mbokk yi, teewlu leen doomam ji di Mama Abi.
Sama bët yaa ngi nii, man sama yaay dama koo takk. Man sama yaay rek laa xam, sama yaay ak sama papa rek laa xam. Xaw ma kenn ku dul sama yaay. Maa ngi koy ñaanal nag fi mu nekk nii, yàlla na fi génn léegi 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 léegi.
Bi nga ñëwee fii nekk ci biir, ci biti, sa yaay nekk ci biir, lan nga yëg?
Metti so tey damaa jooy tey ak démb, tey ak démb lu ma jooy musuma koo jooy.
Voilà, ngeen dégg kàddu yim ci wax. Ndeysaan, yaayam mooy wéttalam, mooy xaritam, mooy léppam. Ndeysaan, gis ngeen ko noonu. Kon nag mama Abi,
Waxtaanal ak sa yaay, xamal ko carrément fi mu war a teg tànkam. Yaa ngi ko doon wax naan yaay, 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 xoolal li ngay wax yaay, yaay, xoolal li ngay wax yaay. Tey jii gis nga wax lim ko indil. Procureur aussi xam la ne ni na wàññi li nga xamante ni moom moo di live yeeg yenn yi, waaye waxu ko carrément que mu bàyyi li nga xamante ni moom moo di live. Mbokk yi, dañuy dem seet directement ñi nga xamante ne ay jigéen lañu, mais dañoo takku taxaw nekk ci ginnaaw ki nga xamante ni moo di Diop 2, les Amazones de Diop 2. Seetaan leen.
Waaw, man loolu laa am lu ma leen di wax. Ñun stade bi feesal nañ ko ba pare. Ñun stade bi borom soow mi moo ko moom. Stade bi fees na ba pare.
Waxi nelawkat la loolu.
Waaw, loolu waxi nelawkat la rek. Waaw, loolu la.
Lan ngeen di wax Liss Ndiago?
Liss Ndiago, ah, comme dab rek. Ne ko na toog jàmm, ngeen xam ne ndam li waa Yëmbal ko moom.
Ay morom leen may dara parce que si défaite la jógee.
Non, non, ñun tamit noo ngi noonu.
Ci victoire lañ jógee, mais tamit duñ ko may dara.
Dara.
Na waaj.
Na waaj rek.
Na waaj.
Waaw.
Jëli bi ku
Ku yéex doo ko gis.
Doo gis jël. Jeex na. Non, jël bi moom doo leen ko gis moom. Déedéet, kenn ko gis. Waaw, kenn ko gis. Xam nga jàmm, jàmm lu ko waay jëndee jar na ko. Te ñun suñu mbër bi moom, fa dëgg Yàlla, boo déggee borom soow mi lan la, te dafa weex tàll. Kon ñun loolu la ñu woote. Li mu bëgg ñun loolu la ñu woote. Te jàmm, ñun ci jàmm la ñuy dox daal. Waa Yëmbal moom jàmm rek. Dëgg neex Yàlla, loolu la. Yàgg na depuis bi muy bëre, ah. Waaw, depuis mu tàmbalee bëre ba léegi, fa dëgg Yàlla, ñoo ngi ci. Waaw, les Amazones de Diop 2.
Waaw, ndax mbër bi mi ngi leen di bàyyi xel ci yéen?
Waaw, bu baax. Dëgg neex Yàlla. Ku ci am bànneex, ku ci am naqar, lépp day teew si. Te tamit tànqamluwul kenn. Vraiment doon na mbër boo xam ne ku yaru la, ku dal la, xeebul kenn.
Voilà, bariwul nag luñ koy gis ci làmb. Ngeen gis leen noonu tarkal la ñu ay jigéen, ñoom ñëpp ànd maase booloo takku taxaw temm ngir jàppale ki nga xamante ni moom moo di Diop 2, nekk ci ginnaawam di ko jàppale. Ñu ngi noonu di dund làmb, mbokk yi. Kon làmb ngi dox. Làmb bu demee ba ay jigéen di booloo di jël li nga xamante ni moom moo di également aw association, tudde seen bopp les Amazones de nangam, les Amazones de nangam, donc ngir jàppale mbër moomu. Kon làmb ngi dox, te violence bi ci daan am aussi mi ngi wàññeeku, ndax bu njëkkoon dëgg, làmb dëgg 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 dëgg, jigéen daaw fa nangoo teg tànkam. Mu nekk làmb joo xamante ni Diop 2 la ak Liss Ndiago, nekk combat bu nara nara neex tarkalla. Mbokk yi, ñu dem seeti itam beneen combat boo xamante ni nee naa leen moom it pare na, def na open press am ba pare, muy Boucher Ketchup mi war a dajeek Amadia. Boucher, loo wax?
Muy ni muy def bopp bi ba mu dimbali yaayam. Maa ngi koy ñaanal après combat bii, su ma ko daanee ba pare, Yàlla na ko Yàlla defal ay teraanga yu bari, mu dimbali yaayam, parce que tam duñu ay noon, comprendre nga? Ama Dia, su ma ko daanee dimanche, lundi dinaa yóbbul yaayam ñaari saaku ceeb, ñaari bidon diwlin, ñaari soble, jesneeru tabaski ak xaru tabaski dinaa ko may, incha Allah rabbi. Ci entraînement laa ko teg ak gëm sama bopp ak ci bëre. Ama Dia maa ko dàq bëre 100 000 yoon. Dama lay wax benn affaire, jour bis boobu ñi fay bëre yëpp maa dàq bëre. Billaahi. Bis boobu.
Ba ci Diop 2 Liss Ndiago.
Dama ne la wax jee fi ne nii. Man Diop 2 buñ ñu boole woon ci mbedd, man ak moom kese, ma teg paxetu mbiskit du ci lekk benn.
Eh Boucher, yow looy wax ni yow?
Diop 2 Pambaay ko dàq bëre, moo ko mën. Ama Dia bu doon moom ay mbokkam dañ ne ko xaar ko, jaratu ko. Xam nga lu tax? Xëj na Yàllaa ma ko def loo, damaa toog ci digg signature giñ ci Serigne Touba ne du ma arrière. Nga foog ne giñ bo maanaam buñ ma doon rey jour boobu damay rek du ma arrière. Sëñ Touba mi ma tudd yabu ma ko. Yow xanaa xamoo sama diggante ak Sëñ Touba. Maanaam fi mu nekk nii, ki jeexal combat bi mooy Ahmadou. Moom laa waat ni du ma arrière. Léegi bu ma waxoon ci keneen waxi naka sa xandak, mën naa arrière, mais Serigne Touba Xaadimu Rasul laa waat ni du ma arrière. Jour boobu xëj na samay neer tàng na, mat ñàkk njaxlaf deretu xale jàpp ma, ma waat ci Serigne bi ne du ma arrière. Mais loolu ma xas ba waat, dama koy confirmer.
Ah, mais combat bëri na coow de, gars yi. Boucher Ketchup nag, boo déggee ni muy waxee, ngeen xam ni Boucher ci jëm boppam pare na. Non, xawma ko parewul, mais Boucher bokku ci. Ca të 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 të, mais Boucher lu muy pare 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 pare, Ama Dia moo ko gën a doy waar, ndax Boucher nee na moom côté yépp dafa daan am ndam, da daan napp nit ci kàddu, mu wan ko ginnaaw, ah, da daan sëkkatal mbër ci signature, ah, psychologiquement mu gagné ko. Mais Ama Dia la gis ni dawul benn yoon psychologiquement, kon day làmb. Ama Dia, yow loo wax ci seen face à face bi? Teewul leen la ma.
Yow sa yaram bee ndox. Yow sa yaram bi daa
Man maa la gën a feebar 100 000. Nekkuma ci dara.
Wala waa déglu ma.
Maa la gën a feebar 100 000.
Lambu ji lii
Maa la gën a nekk ci bagage 100.
Alxuraanu ko ne bu Lii nga attaqué ma dóor la nga daanu.
Yow xanaa da ngaa topp.
Yow boo ma attaqué ma dóor la nga daanu. Maa la ëpp fit fop. Te yow soo ma yebee sax ñii la ñoo tax. Ma ne yow bu ñu wéetoo yow doo wax.
Dama lay wax benn affaire.
Déggal lu ma la wax rek. Yow bu yaa gën a tàppet si làmb ji.
Moo ñun fu ñu jëm ak Ama Dia mii. Ama de fexe na ba bokkale bokk boppam ba boole boppam ci làmb. Léegi dafa am lu neex nag loo xamante ni mbokk yi moom laa ciy toftal, muy combat wulli wulliwaat bi ak japonais bi muy Songotin. Mais wulli nee na combat bi Diop 2 ak ki nga xamante ni moom moo di, dégg ma naan Diop 2 sax, combat Boucher Ketchup ak Ama Dia, nee na ku daanu. Wulli nee na ku daanu ci combat bi moom la soxla, moom soxlawul ki daan de. Wulli, wulli, yow nga ni soxlawoo ki daan. Wulli nee na ki daanu diggante Ama Dia ak Boucher Ketchup la soxla ki daanu, ndax nee na ki daan moom dina jëm wuri leneen, waaye ki ci daanu daal soxla naa la. Ay wulli jun fu du jëm ak yow. Wulli, wulli ndeysaan nekk jàmbaar, wax lu reelu nag. Dama bëgg ngeen teewlu ko ginnaaw defatam bi nga xamante ni moom la jëlee ci ki nga xamante ni moom moo di également Songotine. Wulli, loo wax?
Ki may bëreel, barke Sëñ Ba maa ko mën. Sëriñ jàpp ma. Yàlla moo ko, maanaam Yàlla, il faut ñu xam ne Yàlla moo lay dugal ci géew bi, yóbbu sa xel, may kee xel mu nax la. Parce que dem boo xoolee Chinois bi, Yàlla moo ko jox xel mu nax ma.
Waaw, waaw, waaw.
Te loolu Yàlla wata def loolu, parce que man Chinois bi mën ta jóge Sapon fekk si ma fii ci réew mi.
Waaw.
Ma am fii mbokk.
Waaw.
Am fi njaboot. Am fi ndey, am fi baay. Sénégal gépp bëgg ma. Chinois bi amu fi ndey, amu fi maam, amu fi baay, amu fi bajaan.
Waaw.
Dem stade bi bu doon 25.
Ah, wullee ngi noonu ndeysaan, mu nekk koo xamante ne aussi sama xarit la. Wulli, bëgguma la woon sax kaañoo, xam nga, ndax sama waay nga, kaañoo ma la, mais c'est juste yow làmb ji da ngaa daanu mel ni yaa daan, da ngaa daanu mel ni li ñu doon woyal ñee naan kii daanu mel ni moo daan yoloole. Yow wulli, yow loolu lañ lay woyal, da ngaa daanu mel ni yow yaa am ndam ci kaw ki nga xamante ni moo di Songotine. Mais Songotine après combat bi aussi wax na yan stratégie, yan technique également la def ba daan ki nga xamante ni moom moo di wulli wulli waat. Moom lañ leen di tàggoo mbokk yi, jox leen di daje ba suba ak jàmm ak salaam. Alaaji, boo dégloo ba noppi, bu yeboo nga fermé ma, ñu dem ba suba ak jàmm.
Lac de Guiers.
Kan?
Lac de Guiers.
Lac de Guiers ban?
Waaw, Lac de Guiers laa bëgg.
Lac de Guiers nga bëgg?
Waaw.
Lac de Guiers.
Waaw. Billahi wallahi, Lac de Guiers. Ponkal la.
Ponkal bi.
Waaw, ak am doole, am technique, am na yëpp, ma damay jàpp yëpp.
Ma wulli mi nga daan moo tax nga bëne Lac de Guiers nga soxla.
Waaw, parce que Uli def na combat Sa Thiès, roi des arènes.
Waaw.
Il a bagarré avec roi des arènes.
Waaw.
Ma daan na 10 secondes.
Waaw.
Sa Thiès daan na Uli, je pense une minute comme ça.
Waaw.
Mais man, 10 secondes.
Waaw.
10 secondes, 15 secondes.
Waaw.
Non, c'est bon.
Kon nga bëgg dugg cour VIP.
Waaw. VIP la bëgg.
VIP nga bëgg?
Waaw.
Xanaa da nga fi bàyyi ñoom Ama Dia ak ñoom Bou Siteu, kon na nga leen di raw.
Non, Ama Dia, Bou Siteu bàyyi na.
Ok.
VIP la bëgg.
VIP nga bëgg.
Waaw. Doudou Sané, Doudou Sané, c'est bon, baax na, baax na. Il faut laisser. Doudou Sané, c'est beneen affaire. C'est pas la même chose.
Doudou Sané.
Non, Doudou Sané baax Non, Doudou Sané neexul.
Yéen ñaar combat bu neex.
Baaxul.
Doudou Sané neexul.
Non, man sopp naa Doudou Sané.
Ah non, yow ragal rek.
Kii mbërum mbapat la.
Mbërum mbapat la.
Mbërum mbapat la. Man dem na Diofior.
Waaw.
Ci dëkk Doudou Sané.
Waaw.
Non, Doudou Sané damay jox ko Thiatou Yoff Alboury.
Ah.
Pas man, demande.
Ah.
Demande.
Yow bëggoo boobu.
Waaw, bëggul de.